Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baal ak, di leen baalu ak, di leen ñaanal jàmm, di ko sakku ci yéen. Tey ñaan Yàlla mi borom jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen ko, def ko fépp tamit ci àddina bi. Ñu ngi am mbégte lool delluwaat fii jàkkaarloo ak yéen, ni koy faral di defe saa su ne ci sunu vidéo yi nga xamante ne dinañ koy faral di def, di ci am yenn saay ay taxaw seetlu yoo xamante ne dañ koy faral di def. Tey nag li ñu bëggoon waxtaane ak yéen rek mooy ay xew-xewu jamono, rawatina ay dëgg-dëgg yoo xamante ni yi amul benn cëslaay bu wóor. Ñii gëm, ñii weddi, ñii tamit mu indi ay jiixi jaaxa ci seen xel. Mu nekk loo xamante ne di mënuñu wax ne ay information la, mais mën nañ ko jàppe ne ay rumeur la. Te dafa bari tey ci àddina bi, dafa yàgg sax di am, rawatina léegi si bi nga xamante ne réseaux sociaux yi dañu bari, lu ñu jël tamit pour mu wasaaroo ci àddina bi dafay gaaw. Tey nag ñu jëloon ci rek ay dëgg-dëgg yoo xamante ni dañ koy faral di dégg. Ma doore ko rek lu yàgg, lu yàgg daan ngeen fi dégg lu ñu doon wax dàgga bopp. Dàgga bopp, kan lañu mos a gis ku ñu dàgga boppam fii? Ndax dëgg-dëgg boobu am na kenn rek koo xamante ne mës nga ci am preuve bu leer, te loolu jaaroon na fi si woon lool. Bi ñu ñëwaatee rek, dañuy tëb lu bare ngir ñu mën a yegg si ci xew-xew yi nga xamante ne moom moo mujj xew si jamono ji, ngir ñu ñëpp rek ñu bokk benn dëgg-dëgg. At yële si gannaaw, gisoon ngeen fi ñu wone ay néew yu ñu rendi, fees leen, wekk leen comme ni ñuy wekkee xar bu ñu rendi wala bëy bu ñu rendi fees ko. Ñu ne wala gis ngeen, lii moo xew Chine. Dañuy jël néew yi di leen fees, di ko defar ay corned-beef. Foofu li ma bëgg wax rek mooy Chine ak ni ñu tëjoo, ni ñu mën a dencee secret, ak ni ñu bindoo, nga xamante ni sunu réew sax buñ fi nekkee mën nañ fi nekk ba jóge, xamuñ si ñoom dara. Nan la ñuy jëfee jëf jooju ba doomu aadama mën a jël di ko filmer ba di ko véhiculer ci réseaux sociaux yi? Est-ce que loolu xel mu nangu na ko? Loolu rek dama leen koy jox rek, maanaam ci ku xam chinois yi ni ñu bindoo. Kon ñu xam ne déjà loolu ay sos la woon, te ay sos rek lay doon aussi. Mais gisoon nañu tamit kenn koo xamante ne dañ ko doon wone ba tey, mën nañu wax ne chinois la. Waxuñu ko nag parce que dañuy défendre kenn, non, non, dañ koy wax parce que noonu la ñëwee, ah, noonu la ñëwee woon. Mais dañ koy wax tamit pour joxoñ nit ñi benn béréb ñu xoolaat fa bu baax a baax, ñu xam ne àddina bi am na ñoo xamante ne bu ñu doon def safaan sax, pour nga xam ko lu jafe lay doon. Ñu wonewaat ñoo xamante ne dañuy jël ay mbuus plastique di ko transformé waat ba mu nekk sunguf, mais ñu transformé waat ko ba mu nekk ay pepp, mu mel ne ceeb. Ñu ne gis ngeen saaku yi ngeen di gis, bépp saaku boo xamante ne bii gis ngeen ko mu mel nii, li ci nekk ceeb la boo xamante ne dañ ko defaree ay mbuus. Nga gis koo xamante ne day jël ci ñànkatang bi, dànk ko mu dëgër, bu ko dóoree ci suuf day bonde ba mel ne bal tenks.
Mais ceeb boobu moom xanaa ñi ko doon lekk boobu ba léegi lu tax woonu leen jikko jooju? Ah, yéen ñi nga xamante ni da ngeen xam matière plastique tamit, matière plastique moom jikkoom mooy ruy, boo ko defee ci safara day ruy. Alors loolu nan nga koy defaree ba mu nekk loo xamante ne lii day nangu nga wol ko, transformé ko ba mu nekk sunguf, mais nga defaraat ko ba mu nekk ay pepp comme ceeb? Est-ce que loolu xel mën na ko nangu? Wala loolu bu fekkoon ne mën na am tamit, yow ñaata kilo plastique ngay transformé waat ba am benn kilo ceeb? Yaakaar naa loolu moom dem beeyoon ceeb de di ko jaay moo gën a yomb. Loolu benn la. Ñu gisaat fi aussi ñuy wone benn ndaraan boo xamante ne bii day jël ay mala lu mel ne ay fas, ay mbaam yu demee noonu, di ko defaat ci beneen machine mu koy transformé. Ñu ne voilà, gis ngeen potu jardin yi ngeen di jëndee kat, lii lañu koy defaree. Mais loolu aussi xel nanguwu ko, xel nanguwu ko. Ay dëgg-dëgg la yoo xamante ni ci réseaux sociaux yi lañ koy jël, ñii gém ko, ñii weddi ko, ñii mu indi ay jiixi jaaxa ci seen xel. Pour bëgg rek ñu ñëpp ñu moytu ay rumeur yoo xamante ni yi, ay information yoo xamante ni amul benn source. Xibaar di am cëslaay bu wóor, boo ci amul cëslaay bu wóor bu ko joxe, wala ki nga xamante ne dañ la ko jox tamit mënuñu la jox ay firnde, mënuñu la wax ne fii la jóge comme source, tey leen ci. Ñu gis tamit ñu wane woon fii ay image naan gis ngeen wala démb malaaka yi dañu wàccoon ci kaaba yi, nga gis ñoo xamante ni ñu ngi yore seen appareil di photo, ñii di filmer. Je pense que ay malaaka bu ñu doon wàcc ci kaaba ji, kon du ñun ñoo koy filmer, du doomu aadama yi ñooy jël ay kii di ko filmer loolu. Mais mooy lan? Te boo déggee fa ñu ne foofu la kay, mooy fi nga xamante ni foofu la kaaba ga nekk, loolu kenn yëgu ko fa sax, kenn dégg ko fa, kenn sañu ko faa waxe sax. Ñu gisaat aussi wala ñu déggoon at yi ci gannaaw 4x4 bu ñu doon wax ne mu ngi wër ci réew mi, wala ay nit ñoo xamante ni ñu ngi wër ci réew mi di saraxe yàpp ak tuuti kii précal ak 10 000 francs, kuñ ko sarax nga dee. Loolu nag yaakaar naa dëj yi bari nañ ci réew mi lool, waaye ku ñu dëj ngir loolu moom, je pense que ba tey jii kenn jaalewu ci kenn. Kon nag dégg-dégg boobu te xool leen ni mu wasaaroo woon, fu nekk ñu dégg fa. Ñuy faral di gis yu mel noonu saa su ne, muy nexal xelu doomu aadama yi. Xawma li nit ñi lan moo leen neex, lan moo leen saf rek ci déstabiliser nit ñi. Nit ñi bu ñu nekkee ci jàmm, ñu jékki-jékki rek indi benn dëgg-dëgg boo xamante ne day ñëw rek ñun ñëpp mu jaxase àddina bi daal, ñii déggee ko nii, ñii déggee ko naa, te fekk affaire bi amuñ ci benn cëslaay. Ñu dégg temps yi rek ne ay docteur yu dugg ci réew mi ñuy vacciner ay xale, ku ñu vacciner nga dee. Xanaa sunu réew mi dafa nekk tami yiréet. Ba ñu cité sax benn quartier fii ci Ndakaaru Njaay gi fu ñuy wax Dalifort, ñu ne vacciné nañ fa sept xale, ñoom ñëpp ñu dee. Rajo yaa ngi fi, télé yaa ngi fi, journaux yaa ngi fi, yeneen source yaa ngi fi, dégguñu ko fenn. Ñu fekk ko ci réseaux sociaux yi di ko commentaire, di ko partager, di ko gém. Loolu num ñuy dale? Mais yemuñu foofu, ñu jëlaat yeneen image yoo xamante ne dégg ngeen kilifa gi ci àddu, ñu wane image yoo xamante ne mu ngi ami woon ci benn ziyaara annuel boo xamante ne mu ngi doon am côté Sédhiou, ci seeni partenaires yoo xamante ne dañuy faral di ñëw di leen jàppale. Ñu wane waat image yooyu, ñu ne voilà, gis ngeen ñii li ñu waxoon ak la ñu waxoon. Je pense que damay wax rek, fépp fu ñu dem si réew mi, rawatina man fi may waxe moo ci commune Léona bii ma nekk tey jii, ku ñu mën a gis tamit ngay wax ci kër docteur, foo mën a dugg ci gox yi ak goxaat yi, danañ la wax buñ la xamul Ñoom xam nañu ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu ci wàllu wér-gi-yaram. Bu ñu ërtal nit ñi, bu ñu tiital nit ñi, bu ñu jaxase nit ñi. Ñi ñu fi doon gis démb ak bërki démb la ñuy gis, wala ndaw yi ñu doon yónni si ñoom démb ak bërki démb la ñu yónni, te ni mu amee fii noonu la amee feneen. Réew mi ñun dañu bëgg nekk ci dal, dañu bëgg nekk ci jàmm, mais dëgg-dëgg yi sonal nañu, damm nañu. Ñu tollu tey foo xamante ni fii vraiment nañuy settental bu baax fi ñuy jëlee information, di ko segg bu baax, mais aussi ñuy xool fan lañ ko jël. Ndax man mënuma nangu tey kilifa wax, ay responsable jël wax jooju, ay borom xel déglu wax jooju ba pare, yow mii nga dem ci mbedd ma di foraat yeneen wax yoo xamante ni mënoo xam fan la jóge, ku ko wax, ku ko jël, ku ko tasaare, nga jël rek yow itam commencé di tasaare, di tasaare. Nañu delloo si xel yi te moytu rumeur yi, te ñu xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, nañu bokk defar réew mi. Te defar réew mi nag mu ngi commencé vraiment ñu am dal, fexe ba réew mi am dal, ñu dalal xel yi, mon kenn ku nekk ci la ngay yëngu, nga mën ci yëngu ak xel mu dal. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ko sakku si yéen, di leen dig daje beneen yoon ci kattanu yoon Yàlla ak mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii la ñu leen indiloon tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, jaa ngeen jëf.